Kon nag mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, ñu ngi seen émission Sénégalais de l'extérieur. Ñu ngi fii tey ci Madrid, ci seen restaurant Baye Fall nekk ci Lavapiés. Tey nag ñu dalaloon fi suñu mbokk bi ñu koy wax Khadim Diakhaté, moom nekk kuy yëngu fii ci dëkk bi, nekk sénégalais, di am lu am importance lu muy def ci sénégalais yi. Sëñ Khadim, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen delloo siyaar baax.
Sëñ Khadim, bëggoon nañu tey nga wax ñu lan nga xam ci sénégalais de l'extérieur.
Sénégalais l'extérieur, liñ ci xam mooy wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Fii ci dëkk bi am nañ fi solo trop, ndax damay faral di dégg nit ñi di wax naan nit ñi immigré yi nii lañ mel, naa lañ mel, waaye wax dëgg Yàlla man ñi ma jot a xam fii ñu bëree bëri, wax dëgg Yàlla ñu am jom lañ, ay liggéeykat lañ, dañuy liggéey di daan seen doole di am seeni teraanga. Xam naa fi ñu bëri ñoo xam ne si ni tey ji wax dëgg Yàlla xam ma ci ñoom, man mënumaa taxaw wax ci ñoom lu ñaaw, ndax lu baax rek laa xam ci ñoom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la sëñ, dëgg la Khadim. Khadim, nekk fii ci réew boo xam ne du sa réew, nga fiy liggéey, am fi sa négoce, loolu mettiwul ak ñoom jafe-jafe yi nga xam ni émigré yi ñu ngi koy jànkonteel fii ci Espagne?
Metti na trop, waaye tamit ku génn bàyyi waajur, bàyyi sa njaboot, da ngaa war a xool xam ne liggéey la tax a jóg. Lu mu metti metti da nga koy muñ. Lu metti nag yàggul, ndax maanaam da ngay fi gis ñoo xam ne si ni Yàlla daa def ñu ñëw fi, seen commencement mu metti lool, ñu dem ba yàgg ñu taxaw gis liñ doon li metti woon ci ñoom ñëpp mujj neex. Loolu moom ñëpp la, wax dëgg Yàlla, day metti, day metti tey, suba mu neex. Loolu moom mook Europe a ànd.
Yore restaurant fii ci Espagne dafa metti, ndax xam nga ci réewum tubaab la ñu nekk, problème hygiène yeeg yëpp ak kayit yeeg yëpp. Khadim, bëggoon nañu nga wax ñu sa secret, nan nga def ba taxawal lu mel nii.
Ni ma def ba taxawal lu mel nii mooy metti na lool. Fii laa doon toog ci mbedd mi, topp fii borom waa ji fi ñëkk bu ñëkkoon nekk, ab naar la gaa, du sama waa réew, du lenn, mais ma topp ko rek tëggaa bàyyi. Su may wax, su ma nee ko place bi la soxla, dimbali ma ci, mu facturé ma lu bëri loo nga xam ne mënuma ko woon a fay, mais ma topp ci bañ a bàyyi rek di ko topp, wax ci ñëpp laat ja lu waaye lu am murit bëgg moom topp ko, bu soobee Yàlla da nga ci jot. Léegi ba mu demee ba ci biir, mu wax dëgg Yàlla ma ñëw, mu ne ma, mu woo ma, mu toog ba mu yàgg mu woo ma ni ma place bi ma la doon jaaykat naa man nga nangam, man ko si waaw man naa man nangam de mën naa ko ci. Ñu waxtaan ci ba juboo, mu ne ma nag léegi comme loolu la, ñëwal jël. Léegi bu ma ko jëlee, ba ma ñëwee fay ko, jox ko, fay ko xaalis bi, commencé dugg. Fan yu néew yi ma fi jot a am, police bi seen mu ñëw, police bi seen mu ñëw, ndax xam nga tamit nit ku ñuul fu mu nekk ñaare foog ñu koy sonal ci yenn affaires yi, mais bu góorgóorloo da ciy génn.
Khadim, yenn xeetu client ngay am fii?
Waaw, client yi moom du nit ku ñuul, du nit ku weex rek, ñëpp fii daje, nit ku weex, nit ku ñuul, nit ku xeereer, fu ne lay waa di jóg, li nit di jóge di ñëw di ko seet si. Ndax benn affaire bi tamit mu ngi ci internet bi, pagina web bi. Pagina web bi comme benn nit day jóge fa la ñëw, restaurant africain laa soxla, day ñëw fii lekk ba suur, muy nit tubaab yeeg, espagnol yeeg, français yeeg, anglais yeeg, ñëpp fi maase di ñëw. Sénégalais yi du sénégalais yi rek, mais tamit wax dëgg Yàlla sénégalais yi tamit ñu ngi ci jàpp bu baax, ndax benn ba ma ubbee ñoom laa njëkk a gis, door a gis ñeneen ñi ci des ñëpp. Ndax benn loolu lu mu mën a doon day am programme boo koy doxalee, ndax benn bu nekkoon ni nekkul ci internet bi kenn du ko xam. Te it benn tamit da nga koy defal publicité bi ñëpp mën koo xam, te bu nekk xasee nekk ci publicité bi ñëpp a fi ñëw. Wax dëgg Yàlla ñun ñu ngi sant bu baax daal, alhamdulilah.
Tubaab yi meluñu ne ñun, problème hygiène mosoo ko fi am? Parce que ñun nit yu ñuul liñ mën a dékku, nit yu weex yi mënuñu koo dékku. Mosoo fi am benn problème hygiène?
Non, wax dëgg Yàlla ñoom sempre da ngay gis kenn sax mu ñëw nii restaurant bu mu gis nii tey mus koo gis ci restaurant yi, ndax restaurant bi set na, li ñuy togg neex na. Ab tubaab ngay defal benn palaat, benn palaatu ceeb rek mënu ko tuy du taxaw. Man bu góor bi day ñëw ñaari laaj ba ñaari palaat di ko lekk, te ñun suñ bopp sax mënuñoo lekk benn. Kon wax dëgg Yàlla ñoom moom affaire yi dara naqaru leen ci, bëgg nañ ci lool. Boo toogoon fii léegi ab tubaab fekk la fi lekk lekk ba rek lekk, bu paree bu jógee da nga naan lii nu ko nit ku weex ma ne. Te benn ñun dañoo benn suñ culture nag, wax dëgg Yàlla ñun façon kii yëpp, nit yëpp ku ci ñëw boo ñu xoolee benn yoon da ñuy bëgg, ndax benn set moom sénégalais la kii teraanga ci sénégalais lañ ko xam, ndax saa boo ñëwee ñu teral la, fonk la, waxtaan ak yow, bégal la, nga door a dem.
Khadim, tey bëggoon nañu nga wax ñu lan nga xam ci violence bi am entre sénégalais yi ak policiers espagnol yi.
Sénégalais yi ak policiers espagnol yi nii la ñuy doxalee, ndax benn ñii dañuy ñenn ñi dañuy jaay benn du lu ñu tere sax, ndax benn ay saag la ñuy jël di ko jaay, fañ koy jaayee xëy na moo neexut policiers yi, ba tax policiers yi des fois dañuy ñëw ni fii kat waruñu leen fee lal.
Sénégalais yi tamit amuñu, ndax amuñu leneen lu ñu def, liggéey amatu ci dëkk bi, jaay dong nga mën a def am dara. Léegi nag li tax problème bi nag mooy policiers yi dañuy, bu gars yi, bu policiers yi ñëwee, gars yi dañuy daw. Buñ dawee dikk, buñ agsee, buñ dawee ba policier jàpp ci kenn, da koy téye, jàpp ko yóbbu. Ñun nag duñ nangu loolu, ndax benn day sempre dañuy daw di bañ policier di sonalu sénégalais. Buñ dawee nag ñëw, foog ñu wax ak ñoom ne leen kat benn kii deful dara, jarul ngeen koy jàpp di dóor wala dara. Te ñoom nag ñaare am na ci ñoo xam ne si ni amuñu xam-xamu dëgg dëgg policier, ndax policier waru jàpp kenn di ko dóor. Te nag am na ci policier yoo xam ne fii dañuy jàpp nit ñi di ko dóor. Loolu rek moo ñu naqari.
Xaadim, gisoo ni jaay bi bëri na lool? Bu ñëpp jaayee, kan mooy jënd? Gisoo ni war nañu ut xool beneen stratégie bu ñu def boo xam ne du jaay? Sénégalais yi foo mënti dem, jaay rek nga leen di fekk ñuy def. Yaakaaroo ni war nañu jéem a dugg ci leneen, école de formation yi, wala jéem a def leneen pour am métier? Parce que jaay bi moom du métier, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais am na ci, xam nga, jaay benn, ñenn ñi ñu ngi def formation ba am seen diplôme, mais mënuñoo liggéey ndax amul liggéey, liggéey amatul ci dëkk bi. Am na ci ñoo xam ne tamit xëy na Yàlla defut loolu ci seen bopp, mais am na ci ñoo xam ne tamit ñu ngi góorgóorlu di dajale dara. Bu nu amee, ñun ñu ngi waxtaan ñenn ñun ñi nga xam ne am na ci benn xel mi ci lu ñuy wax loo wax ak ñoom, ñu ngi leen wax ñenn ñi fexe leen ku ci nekk li nga am nga denc ko, waaye amagoo dara di jënd ay kër di tegale tamit. Loolu tamit man digaluma ko kenn. Nit boo ne bala ngaa jënd kër di ko tabax, da nga am lenn loo xam ne tey ji bala nga boo ko defee ëllëg mën na laa amal njariñ. Yaa ngi dégg, boo mën nga ci tabax ay kër yi kër yi kër te du la yàqal dara. Waaye yàkkamte nit ñi gaawal jëndal terrain tabaxal fii, loolu tamit du solution. Loolu ñu bëri looloo leen tardeel ci dëkk bi. Ndax amoon naa sama benn waaye boo xamante ni premièrement avant may def lii, dama maa ngi denc sama xaalis, mu naan ma génne ko, demal jënd ci terrain tabax ko fii. Te xam nga mën ngaa jënd terrain tabax ko, mais terrain tamit mën ngaa am dara loo jàpp, loolu nga xam ne da nga ciy nekk di ci liggéey ba heure bu la neexee, te du tee nga am sa kër yi bopp. Loolu sempre tamit dama koy digal ñenn ñi. Njaay mi tamit moom, wax dëgg Yàlla, ku ko mën a bàyyi njaay mi fi ñuy tere ak njaay mu ñuy lu ñuy tere moom, wax dëgg Yàlla moo gën, ndax du continuer, mënta continuer. Nit ku nekk da ngay jaay tey, suba nga fexe laneen loo xam ne si ne tey jii mën ngaa jaay leneen, yor sa place wala yooyu. Dëgg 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 la nag dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la Xaadim. Nee nañ ko xamul fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Yaakaaroon ni ñu retourné toog suñu dëkk, jéem fa liggéey, ndax li ngay investir si dëkk tubaab yi, boo demee Sénégal, yaakaar naa war nga si mën a am dara.
Man bëgg na maa dellu sama dëkk investir, mais tamit sempre damay sóoraale, ndax am naa sama benn prime, sama benn doomu ndey boo xam ne noonu la defoon, dafa demoon investir, mais la mu yoroon yëpp tamit dañ ko koo lekkal ba mu jeex. Yaa ngi dégg, perte na benn, da koy réccu sempre. Man nag su ma sañoon moom dama seen sama réew laay investir lu ma mën a yor, waaye comme bàyyeegu ma fii tamit, naa fi nekk ak li ma yor ba ci kanam. Wax dëgg Yàlla moo ma gënal que may jël sama alal di ko yóbbu fële, te benn man na maa xam ke ku ma koy jox sax, mais tamit ndogal dama caa mën a daal. Kon nag maa ngi nuyu sama njaboot gépp, maa ngi nuyu sama yaay, nuyu sama rakk yi, di nuyu sama yaay yi nekk ca koñ ba ñëpp, Bombakaan, Fat Joob, ñuule yëpp ca koñ ba, ñuule yi ma am yëpp ñu nekk sama koñ daal, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, te xam ni tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi fii, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Fu ngeen déggee ñu ne ña nekk Europe ñu ngay sonn, ñu ngay def lii, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant, ñun ñëpp ñu ngi sant. Sonn nag moom, Yàlla nag mooy bind nit muy sonn, di bind nit muy bég, waaye ñu ngi bég. Maa ngi nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bii, ñu nekk ci biir restaurant bi di liggéey, Fatou Touré. Maa ngi nuyu tamit sama xarit bu baax bi, sama jabar, sama ñaareel bi, Ami Cissé, Ami Cissé Lo, di nuyu ay magam seere, ñoom ñu baax lañ. Dama koy tooñ sempre ne moom rek laa bëgg a takk, mais daa lànk. Maa ngi nuyu tamit kullu ko nga xam ne mu ngi liggéey ci restaurant bi, c'est Abdou, sama rakk, rakk ju baax, rakk sës rëkk ci man, te wax dëgg du ma rëkk. Sama gaayen la, ku baax la, sama rakk la, ñoo bokk lépp, mais nag wax dëgg déggal na ma, loolu rek doy na sëkk. Loolu moom kooku maa ngi koy gërëm mille beses. Di nuyu sama grand Cheikh Jaxate, di nuyu képp ku nekk Sénégal tamit, sama mbokk yi nekk Sénégal yépp maa ngi leen nuyu, bàyyi ma kenn, daam lay ñépp ak njabootam ñépp, bàyyi ma kenn. Maa ngi leen nuyu di leen gërëm, sant naa leen lool, jërë ngeen jëf.
Soxna si, yow ñaata ngeen fi?
Waaw, ñun ci suba gi man maa fiy togg, waaye am na ku may jàppale. Ngoon tamit ñaar lañu. Serveur am na fi, serveur ak serveuse, ñaari góor ak benn jigéen, ak Xaadim mi nga xam ne moo yor kees bi. Wax dëgg Yàlla moom ñu ngi sant bu baax.
Ba tey mbokk yi, yéen a ngi ci seen émission 15e région, sénégalais de l'extérieur, réalité en face. Tey nag ñi ngi toog ak fii suñu mbokk di Cheikh Abdou Lahad Diakhaté, di rakk ci Khadim Diakhaté. Cheikh, ñi ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi leen di fay.
Cheikh, depuis ñaata temps yaa ngi Espagne?
Boy non, man maa ngi fi depuis 302 mois quoi, depuis 3 at ak 2 weer laa fi amagul.
Noo gisee liggéeyu restauration fii?
Boy non, liggéey restauration ni ma ko gisee mooy yomb na, yombul, ndax xam nga fii tamit comme boy noonu du ma mën a wax bokkul mook Sénégal quoi, comme li fi am, comme tubaab yi ñoom si culture bi ñu am ak culture bi ñu am ñun du benn. Pour nga liggéey fi restaurant, boy, dañ fi am ay courses yu ñu koy def fii pour nga jàng ko. Comme ñun nag xam nga dañuy xëy, xam nga muuru ni muy demee quoi, dañuy xëy xëy rek boy noonu ubbi suñu restaurant quoi, comme nekk ci xamuñu liggéey bi kii ñu ko, mais tamit ñu ngi jéem quoi. En tout cas daal ñu ngi koy defee comme niñ ko mënee, mais tamit dañuy gën daal bu set muy gën di ñuy gën di def lu baax quoi. En tout cas ñu ngi def muy gën di baax.
Cheikh, nekk ak sa mag fii ci Europe di liggéey ak moom mettiwul?
Non, mettiwul, metti na, dépendre ci comme mag bi nga am quoi. Xam nga tamit fii am na fi mag yoo xam fii ni mag rek yoo xam da ngeen gis fii, mais comme ni ñuy mën a composé waxtaan bi yooyu da ngay gis ñoo dañuy xaw a peut-être day am lu fi xaw a kersa mooy dox seen diggante quoi. Mais man ak sama mag xam nga nu ñu demee, ñoo yarandoo, peut-être yarandoo woon sax, mais dañoo yàgg quoi. Moom mu ngi yaroo Dakar, ma yaroo Touba, mais après xam nga dañoo dajee fii, ñoo bokk liggéey normal, dañu mel boo ñu gisee sax doo xam ne mag rakk lañ quoi. Dafa bari ñu gis sama, mais dañu yaakaar ni dañu naan ana sa gaayen boobu. Man bu ma fekkee fi dañu naan ana sa gaayen boobu quoi, duñu xam ne sama mag la, moom itam duñu xam ne man fu ñu ko romb naa ko sax, waaye sax xaaral gaayen bi ñu nekk sax kooku kan laa di ko laaj nii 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 nii, xam nga mooy loolu quoi. Mais moo gis daal mettiwul quoi, métti ci bu ngeen comprendre te mettiwul.
Noo gisee violence bi am entre alkaati yi ak sénégalais yi?
Loolu tamit xam nga al problème boobu du question sénégalais rek ñoom ñoo ko def, du question tamit policiers yi rek ñooy def quoi. Ndax léeg-léeg nga gis fii Sénégal foo dem rek day am nit ñu baax ak ñu bon. Ni mu amee ñu bon, dafa am policiers ñu raciste, mais dafa am sénégalais tamit ñoo xam ni defuñu lu ñu war def quoi. Du mën a wax dañoo bon, mais fan war a jaar jaaruñu fa. Ndax léeg-léeg nga gis fi sénégalais fii peut-être muy jaay loo xam dañ koy tere, te xam nga police comme loolu mooy seen liggéey ci réew mi, léegi foog ñu koy dox quoi. Loolu foog ñuy bañ loolu. Loolu moo tax léeg-léeg ngay gis ñuy dajaloo di kii ni, mais bu kenn ku ne defoon la nga war def xëy na coow dam, mais loolu mënul nekk tamit, ndax foo dem daal gis fa ñu baax, gis fa ñu bon. Loolu moo am. Am policiers yoo xam tamit nag dañu ras, dañu bon, nit ku ñuul la ñu bañ a gis mu teg fii quoi. Mais loolu nag comme ñun dañ ko ñun ñoo ko war a xamee noonu, ñun ñoo war di def li nga xam ni mun moo ñu fi indi, bañ di jaar di leen tooñ quoi. Mais xam nga tamit loolu moom loolu mënul ñàkk daal, faaw day am, xam naa mënul ñàkk daal.
Loo gis ni war na ko mën saafara?
Bon, li koy saafara moom mooy li ma la wax léegi, mooy nag kenn ku nekk rek jaar sa yoon quoi. Te xam naa ne tamit moom xëy na loolu du yomb, yaakaar naa loolu du yomb, mais daal bu ko buñ jéem a góorgóorlu daal ñun sénégalais ah xam ni sunum réew réewum jàmm la ma sa doon. Tey tamit réew ñun xamewuñ ñu tooñ quoi. Lu ñu xam ne ñun fii bu njëkkoon, léegi peut-être bi Sénégal yi bari Espagne la am, mais bu njëkkoon lu yàggul 2008 ma lay wax nii rek, lu yàggul policier da nga daan dox bu la rombee, bu nee la kii seen boo nee bu la laajee yow ba na nga am nga ne Sénégal laa lay romb jàll quoi. Ndax boobu am na fu ñu tegoon Sénégalais yi, peut-être Sénégal yi daw ñu def yenn yi quoi, xam nga. Mais léegi nag peut-être xëy na gën nañu fee bari, xam nga nit moom fu ñu bari rek jikko yi ñëw, nga xam ñenn ñi ñëw mu kii, loolu moo indi kii. Mais daal dañ gën a rafetaatal nekkin bi fii quoi, xam nga, ndax comme ñoom seenum réew lañ nekk, mara bi wax nañ, suñ maam wax nañu quoi, réewum jàmbur lañ nekk, ñun ñoo war a jéem a xam nu ñuy doxee quoi, jéem a toppatoo loi yi ñu fi teg, ñu teg ko, ñu teg rek, ñu jaar ci règlement boobu quoi. Loolu daal buñ ko defee peut-être xëy na dam dana wàññeeku moom, lu bari na wàññeeku.
Kon nag Cheikh, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi.
Waaw, maa ngi nuyu samay njaboot, sama ñoom yaay, samay mag ak samay rakk yi fa nekk, ak sama jabari mag yi nekk foofu yëpp, ak sama waa koñ. Di leen sàkk ñu may ñaanal rek ma mën a dellusiwaat si ñoom seen kanam quoi.